Alamul misaal yi mooy ci monde yooyu Yàlla bind ci leeru Yonent sallam, monde ba ca gën a kawe. Kon gis nga chapitre moom ni mu tegee chapitre yi, bi ñëw bi ciy topp mooy natiijaam la automatique, comme un deux rek a ci mën a topp, deux trois, noonu la ko tegalante, lii lii rek a ci topp. Gisoo ci Yàlla la ko jiital, teg ci tur yi, tur yi ayaan thabita. Ayaan thabita mooy li Yàlla nar a bind lépp, teg ci li mu bind, kun gi lépp am ci leer googu ca la bind lépp, muy awaalim yi. Awaalim yi niñ tegalante woon. Kon ku wax xadaraat yi da nga wax ba ca kaw ak bi ci suuf ak bi ci diggante bi. Bi ci diggante bi nag mooy aalamul misaal lañ koy wax. Ah, bee mooy aalamul jabarut, bii di aalamul mulk bii ñu nekk, bii di malakut bi ci diggante bi. Bii ci diggante bi nag mooy bi nga xamee ne leer yi jóge ci fële bala ñoo egsi ci fii, moom mooy moo ko dafay jaar. Muy aalam bu yéemee yéeme, ndax dafa boole mbóoti aalam bii ak mbóoti aalam bële. Monde intermédiaire la. Moo tax ku fa mën a àgg, loolu dafa mel ne ay leer la, dafa mel ne bu doon monde ba ca kaw ak leer la, jëmm ya fa nekk seen takkandeer bu egsee fii day lëndëm. Ci diggante bi nag ak leer googu mooy monde boobu. Bu ko defee ku leer, ku mën a fexe ba leer googa nga mën a ñëw ci yow, da ngay am kashf, ndax lépp foofu lay amee. Balaa dara egsi fii ca diggante soosu la, monde boobu la mooy aalamul misaal. Aalam bu yéemee yéemee la. Daanaka li nit yi Yàlla yiy wax yëpp, li yonent yi wax yëpp, bu aalam bi amutoon loolu kenn du ko mën a saxal. Moo tax kon aalam boobu jàngat ko, xam ko, ndax ci la kashfu di amee, ci la lépp di amee, jar naa xam. Kon mu jàngat ko jàngat bu xóot a xóot. Boo demee Ibnu Arabi bu koy leeral, dana wax ne bi muy leeral mbóotum Seydina Yusuf, di wane ne mbóotum Seydina Yusuf Yàlla mi ngi ko def ci Seydina Yusuf, Yàlla nga ko jox mbóotum nuur, nuur ismullahi allahu nuuru samawaat. Kon nuur turu Yàlla la. Nuur nag mooy jóge, mooy reflété ci aalamul misaal. Aalamul misaal jàll si nag ci xelum nit ki, nit ki di mën a àgg xam kashfu. Kon foofu bi mu koy leeral, leeral na fa yu xóot a xóot a xóot ne monde boobu ni mel. Kon ñu gaaw tënk aalam boobu bi mu ko leeralee ba noppi, ñëw ci beneen bi, mooy le aalam boobu nag kashf lan moo ciy juddoo. Mooy ci bi mu leeral ne aalam bii, xam nga gis nga ni muy toftalante wa, aalam bii ci la lii amee, kon looloo tax kashfu am. Moo tax mu ñëw nag jàngal la kashfu lu ci aju, nan lay amee, ci yan genre kashfu am, kashfu lu muy jariñ, ak it kashfu bu amee ndax da nga caa war a yem wala da la war a nekk lu la juñu pour nga àgg ci kala kashfu, waaye wurta doon loo xam ne ab xijaab bu dox sa diggante ak Yàlla. Waaye Yàlla dara da ngay dox jëm ci Yàlla, Yàlla wan ne la yaa ngi ci yoon wi, tax mu ibbil la nga war a dox nag jëm ci moom, waaye waroo ca taxaw. Maratibul kashfu di yu baree baree bari. Noppi it mooy fi anna al aalama, mooy attaasi fi anna al aalama wa suratul xaqiqa al insaniya. Aalam bi moom daanaka jërta leeral ndax ñëpp ko xam, moo tax leeralu ci dara.